Mbokki internetu Xéewal TV, ñu di leen dalal tey ci 8 mars 2020, mu di journée boo xamante ni xam ngeen ni dañ koo jagleel jigéen, waaye tey ñu tànn kenn ci jigéen ñi, tànn kenn ci soxnay réew mi, mu di soxna soo xamante ni pastéefam ci yoonu murit, ngëm-ngëmam ci yoonu murit, ñu bari di laajte sax ana lu ko may fit boobu, ana lu def ci moom ngëm googu. Soxna soosu mi ngi wuyoo ci turu soxna Aida Diallo wala soxna Aida Saliou Thioune, nekkoon ñetteelu soxna ci Sëriñ Béthio Thioune, gane àdduna ci 21 ci weeru décembre ca atum 1979 foofee ca Dagana. Gannaaw loolu soxna Aida Diallo mii kat ñu bari di laajte ana nan la duggee ci kër Sëriñ Béthio Thioune. Ñuy xamle ni soxna si di soxna Aida Diallo ba muy am 12 at, nekkoon ab tuut tànk, ci la dugg kër Sëriñ Béthio Thioune, waaye ci jëmmi taalibe ca ndigalal waajuram. Gannaaw ba mu demee ci cant ci 19 atum 1993 ba jébbalu ci kii di Sëriñ Béthio Thioune, àndoon ak magam bi nga xamante ni mi ngi wuyoo ci turu Sëriñ Jibi Njaay. Ñuy xamal ne Sëriñ Jibi Njaay moom moo boole soxna Aida Saliou Thioune ak Sëriñ Béthio Thioune, ba mu dénkoon ko soxna suy wuyoo ci turu soxna Binta Si, nekkoon kenn ci jëwriñu Sëriñ Béthio Thioune yi. Sëriñ Béthio dénk ko soxna Aida moomu, mu di ko tàggat ci taalibe, di ko tàggat ci cantaakun. Soxna Aida Diallo mi di wéyal pasteefam, waaye di wéyal ngëmam ci yoon wi ak ci ngëmam ci digganteem ak Sëriñ Béthio Thioune. Gannaaw pas-pas boobu, pasteef googu ak ngëm googu, ca atum 2003 Sëriñ Béthio Thioune jël ko comme soxnaam, ba Yàlla may leen ci ñetti bant yu góor yi nga xamante ni Sëriñ Béthio Thioune ñoom ñetti ñëpp da leen a jox turu Sëriñ Saliou Mbàkke. Ñu bari jaaxle woon ci complicité bi nga xamante ni Sëriñ Béthio Thioune amoon na ko ak soxna si di soxna Aida Diallo. Ndaam ndeem sax du soxnaam su njëkk, te it du soxnaam du ba ca topp, waaye mën nañ ni moo nekkoon ñetteelu position. Waaye kii di Sëriñ Béthio Thioune ci ay vidéo yu bari yoo xamante ni témoigné nañ mbir mi, mu ngi ci doon xamle ni soxna si di soxna Aida Diallo da doon soxna su maandu, soxna soo xamante ni sang boobu di Sëriñ Saliou Mbàkke moo ko ko dénkoon, dénk ko ci moom ay kàddu. Ba loolu wéyee ba tey ci pasteefu soxna Aida Diallo mi, ci 17 avril 2014 Sëriñ Béthio Thioune nommé ko jëwriñ universel. Ba tey ci pasteef ki nga xamante ni saa su ne rek soxna si da koy dëggal, di ko wane fu mu toll, ba ñuy xamle ni moo njëkk a yëkkati somu 1 million, 1 million, 1 milliard de francs CFA jébbal ko Sëriñ Béthio Thioune àddiya, taalibe yépp seede ko. Ci 17 février 2016 Sëriñ Béthio Thioune ci la xamle ci jotaay bu mu woote woon fële ca Bordeaux, ca teewaayu soxna Batoor Thioune, xamle ni soxna Aida Saliou Thioune mi moo di dëggi-dëggi jëmmam ja. Gannaaw si loolu xibaar boobu lee sax soxna Aida Diallo mi nee nañ xamewu ko ci Sëriñ Béthio Thioune. Kii di soxna Batoor Thioune nekkoon ñeenteelu soxna ci Sëriñ Béthio Thioune moo ko eggee ki nga xamante ni moo di soxna Aida Diallo ci ab appel téléphonique bu mu defoon di ko ndokkeel moom soxna Aida Diallo, ci bi mu ko fekkee ci yoonu Linguère, ab cant bu mu fa doon amal. Mu mel ni soxna la soo xamante ni delloo ko njukkal war na, sargal ko war na, xamal nit ñi mooy kanit war na, ndax ndeem ñi réeroon ci soxna si tey gindiku, ñi xamul woon tey xam, ak ñi doon laajte ana lan moo dugal soxna si ci yoonu murit, ana lan moo ko booleeg yoonu murit, waaye ana lan moo ko def cantaakun, ak ana lan moo ko indi fi mu egsi tey, ba tax tey gannaaw ba Sëriñ Béthio Thioune dëddoo àdduna, moom soxna Aida Diallo mi ñenn ci mbokki cantaakun yi Ba tey di wéyal seenu ngëm ak seenu pasteef ci moom mile di Soxna Aïda Diallo.